Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, islam ca kanam.
Ci noonu nag xel yi tàmbali woon na ñaaw ci lenn ci dëkkandoo yi jëm ci famille bi nga xam ne mooy famille Samb, ndax dañuy wax ne dina màtteem du màtte, téye sa loxo moo ko gën. Waaye ànd ak loolu yépp nag, soxna si nga xam ne mooy ndey, mooy soxna si nga xam ne doomam ak Cheikh mi bokk ci famille Samb dañoo xaritoo woon, te li doxoon seen diggante dox seen diggante ba doomam paralysé, mu dajeek sëriñ bu ñeme Yàlla, boole kook nooneel gi nekkoon ci digganteem ak famille boobu ak topp bakkanam ak ñeme Yàlla, tax na mu daal di tam famille bi. Soxna soosu moom yéeneem ak bëgg-bëggam ak ñaawalam dafay yokk waaye du wàññeeku benn yoon. Ci noonu la wéyalee nekkinam ak famille boobu ca koñ boobu, maanaam doon wax ne famille bii dañ leen di tooñ ndax sama doom bi ñoo ko def nii mu mel. Léegi nag ay doomam yu jigéen itam, moom soxna soosu di ndey dañ koy jàppale, ndax soxna soosu, comme niñ leen ko waxee woon rek, benn doom bu góor la am ak ñaari doomu jigéen. Doomu jigéen itam ñoo ngi jàppale seen yaay ci loolu. Fu ñu toll, bu ñu demee ci bitig ba, fu ñu mën a dem rek, ñu ànd ak seeni xarit ak ñu dem jànge, fu ñu mën a dem, bu ñu waxtaanee ba tudd famille boobu, ñoom kàddu googu la ñuy yëkkati teg ko ci kaw famille boobu. Waaye li ñuy wax seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel, tax na ñenn ñi nag moom gëmuñu ko à 100%, waaye tamit weddiwuñ ko à 100%. Ba ñu bari ci koñ bi sax dañoo préféré woon téye seen tànk ci kër googu. Waaye teewul nit ñaa ngi demlante ak dikkalante ci ñoom. Teewul ñenn ñi nga xam ne itam gëm nañ Yàlla, ñoom ñu ngay wéyal seen doxalin ak famille boobu. Moom soxna soosu si ndey, ci mbonam ak gàtt xelam ak topp bakkanam, ma ngay wéyal ñaawalam. Fu mu toll rek moo ngi ñaawal jëmale ko ci famille boobu, ci ay wax yu ñaaw ak kàddu yu ñaaw. Waaye loolu yépp famille bi moo xamaguñu woon ci dara. Jamono yooyu ki nga xam ne mooy madame Samb moom dafa tolloon diggante, ndax Cheikh mooy seen taaw ak seen ñaari doomu jigéen. Kon madame bi, maanaam madame Samb, dafa tollu diggante bay waaj a mucc. Waaye diir boobu mu toll diggante nekkoon na diir boo xam ne sonnoon na lool, ndax bu njëkk daf daan demlante ak dikkalante ak nit ñi, lu bari ci ay war-waram ak ay soxlaam da ko daan am ni mu ko bëggee. Waaye léegi seetlu nañ ni xaw nañu xat ci koñ bi, ndax am na ñoo xam ne dañ leen ignoré, waaye am na ñoo xam ne itam boole nañ leen ci seen bopp. Waaye ànd ak loolu yépp rek amaguñu lu leen leer ci wax ji. Waaye moom Cheikh moom xelam ñaaw na, ndax Cheikh ku jàng la. Jàng bi mu jàng ak xel mu neex bi mu am tax na mu posé wu question, laaj papaam ak yaayam. Benn bés dañoo toogoon di añ, ñoom famille boobu di famille Samb, papaam ak yaayam ak moom Cheikh ak ñaari rakkam yu jigéen yi. Mu daal di laaj papaam ne ko: Waaw papa, ndax amoo seetlu ci koñ bi changement boo xam ne gis nga ko fi? Maanaam nit ñi, ñenn ñi niñ xaw a mel ak ñun, da nga leen di nuyu sax ñu lay faye bakkan. Ñenn ñi da ngay dox war a dajeek ñoom, dañuy teggi jaar beneen mbedd. Yenn comportement yi daal mu commencé gis ci koñ bi jaaxal na ma. Waaye papa ji dafa nekkoon ku gëm Yàlla, koo xam ne jikko yi rafet moo nekk ci moom. Loolu taxoon na mu daal di wax Cheikh na ko yooyu moom jarul di xalaat, ndax àdduna ñëpp mënuñoo maase bëgg la, ñëpp mënuñoo maase ànd ak yow. Cheikh ne ko: Waa papa, bu fekkoon loolu bi ñuy ñëw ci koñ bi loolu lañu fi fekk, kon du ma jaaxal. Waaye ñun ba ñuy ñëw dañoo neexoo woon ak ñëpp, nit ñi dañ fi daan dugg nu mu leen neexee, mais xoolal fan yi. Mu ne ko loolu dara mënu ko waral, dara waru ko waral lu dul rek yenn détails ak yenn problème yi dox suñu diggante ak ñenn ñi. Te seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel, te noonu itam dafa mën a yàq. Paa bi muy wax loolu sax xalaatul woon ndeysaan ne dañu leen di tam, waaye dafa jàpp ne rek xëy na yàq-yàq la wala lenn la rek loo xam ne ci mbiru àdduna la, ndax àdduna da ci am ñoo xam ne ñoom loolu rek muy seen mission, maanaam di yàqal doomu aadama yi ci ay wax ak ay jëf. Mu jàpp ne xëy na loolu moo dal seen kaw rek, mu santee ko Yàlla tey doyloo loolu, maanaam doyloo lépp loo xam ne suñu borom teg na ko seen kaw. Noonu ay paaraawam daal di woyofal mbir moomu. Noonu nag ñu woyal seenu dund. Biñ demee ab diir, soxna si daal di am doom, mu nekk góor. Léegi nag ñoom am na ñaari góor kon ak ñaari jigéen. Kon seen doom ji gën a ndaw léegi góor la. Ci noonu itam ki nga xam ne moom mooy Cheikh, maanaam mooy papay Cheikh de Ibra, daal di koy tuddee seen sëriñu papa boobu nga xam ne moo gaañu woon te moo leen joxoon kër gi, daan leen jàppale. Nga xam ne ba mu demee ak léegi daanaka amatuñu sëriñ. Mu daal di koy tuddee seen sëriñu papa bi. Ndeysaan, Waaye bisu ngénte li xawoon na tiris, ndax soxna si dafa am yenn soxna yu bari ci koñ bi yoo xam ne dañoo am mbootaay daal demlante dikkalante. Waaye jour ngénteem boobu di caatam bi, di doomam bu ndaw boobu, dafa gis ne lu ëpp ci nit ñi ñëw ñu. Gis na daal comportement nit ñi changé na. Foofu nag xelam tàmbalee ñaaw. Noonu itam ñu xaw a amul jaaxle, ndax nit ñi nañ daan ñëwee ci ñoom daal wàññeeku na bu baax, ndax dañoo jàppoon ne rek xëy na nit ñi jamono moo changé ba nit ñi am empêchement, kenn amul jot, waaye amaana bu xew amee moom ñëpp dinañ ñëw. Mais ci xew boobu gis nañ ne kenn ñëw fa, te seen kër googu la fa daan xew lépp nit ñëpp dañ daan ñëw, koñ bi kenn du des. Kër gi da daan fees ba nit ñi lal ay basan toog ci buntu kër gi, ndax famille Samb boobu ni ñu baaxee ak jikko yu rafet yi nekk ci ñoom, te ñoom it képp ko xewlee dañ lay demle. Loolu nag xawoon na jaaxal soxna si nga xam ne mooy madame Samb, waaye mu jàpp li boroom këram wax rek, àdduna dafay soppeeku, changement day am jamono bu nekk, te nit ñi itam ak ni leen suñu borom bindee, ku nekk rek ak jikkoom. Noonu bi xew boobu jàllee, ñu wéyal seen nekkin ca koñ ba comme ni mu daan demee rek. Ñeneen ñi dañuy ñëw di saafuwante ak ñoom, waaye ñeneen ñi dañ leen ignorer. Waaye foofu benn bis ki nga xam ne moom mooy borom kër gi di Ibra dafa tëddoon guddi goo xam ne dafa julli comme ni mu ko daan defee, reer ba noppi ñu daal di tëdd, mu daal di julli moom ak soxnaam ak waa këram. Bay jullee ba nga xam ne ku ne fat na ci néegam, moom mu daal di tëdd ci guddi gi, daal di gént. Fekk daf doon def listixaar ngir di ñaan suñu borom, maanaam coppeeku gi ne ci koñ bi daal mu xam lan moo ko waral. Waaye bi mu tëddee ci guddi gi dafa gént baayam ànd ak sëriñu baayam bi. Ba ñu ànd ak sëriñu baayam bi, ñoom ñaar ñoo ngi dox di ñëw, moom Ibra moo ngi toog ci suuf, seen doom ji nga xam ne mooy Cheikh moo ngi toog ci kaw fauteuil bu mag, maanaam boo gisee xam ne da ngay jàpp ne moom mooy kilifa gi, seen doom boobu di Cheikh. Ci noonu nag bi baayam ñëwee ak sëriñam bi daal di muuñ, mel ni koo xam ne da ngaa ree reewu biir, maanaam muuñ daal di sëgg. Moom Ibra nag mu jaaxle, bëgg leen a laaj lan moo xew ak sama doom ji fi mu toog nii, lu tax mu toog fa. Waaye foofu ci gént gi gis na sëriñam bi waxul dara, waaye sëriñam bi dafa ñëw dee papaam. Ñoom ñaar ñëpp génn nañ àdduna lu yàgg ndeysaan, waaye noonu la géntee gént gi. Bi mu dee papa ji waxtaan ak moom lu yàgg ci dee, papa ji daal di muuñ pare na ko: Ibra, na nga xam ne yoon wu métti wu gudd moo ngi ci sa kanam, yoon wu métti lool Ibra. Rekk waaye ni ma leen yaree, na nga jël mbubu yar bi nga xam ne moom laa leen yaree nga sol ko, solo ko sa njaboot, ndax yoon wu métti woowu de ab cër bu rëy nga ciy jëlee soo ko muñee muñ bu rafet. Noonu nag bi papa ji waxee loolu, Ibra daal ni ko lan moo xew? Waaye noonu papa ji ak sëriñu papa ji daal di dem, daal di jékki-jékki rek seey, gisatu leen. Noonu mu daal di xool doom ji, gis doom ji fi mu toog ci fauteuil bu mag. Noonu papa ji daal di kontaan ndax gis na doomam ci fauteuil bu mag bi mu toog ak daraja gi mu am. Noonu rek mu tiit yeewu. Bi mu yeewoo daal di yee soxna si, nettali ko gént gi. Soxna si daal di tiit, daal di ne bettu ma woon, xamoon naa ne koñ bi wala suñu nekkin jamono yi dina am lu métti lu dal suñu kaw, ndax dama koy yëg sama yaram, maanaam sama bët yi day raf rek, comme ni ko sénégalais di waxee rek. Muy wane misaal ay xew-xew yoo xam ne nar naa xew wala ay xabaar yoo xam ne neexul yoo war a dégg. Noonu ñu wéyal seen nekkin. Bañ demee ab diir, Cheikh macha Allah jàng na ba sunu borom dogal mu am bac. Bi mu amee bac nag décidé ngir dem université. Waaye moment yooyu mu décidé dem université, xew-xew bu métti dal ca koñ ba. Xaritam boobu nga xam ne bi mu nekkee xale ñoo xaritoo woon, moo paralysé woon. Kooku moo jékki-jékki benn guddi daal di xaw a tawat, yaram bi tàng. Yaay ji wutal ko ay garab mu naan. Moom xale boobu nga xam ne mooy doomu ndey moom nga xam ne moo tam famille bi dëmm, xale boobu nga xam ne dafa paralysé, xale bi daal moo jékki-jékki daal di faatu ci guddi gi, faatu bu gaaw. Bi mu xëyee ndeysaan yaay ji daal di jooy. Ñenn ci dëkkandoo yi ñëw, bi ñu yëgee xabaar bi ñoom it ñenn daal di ñëw. Papa ji itam moom it daal di defal soxna si, ndax moom mi nga xam ne mooy papay xale boobu di borom këru ndey mi doon liggéey ci eaux et forêt bi, amoon xaalis, léegi dooleem wàññeeku na bu baax, waaye teewul kër gu baax lañu am, te it am nañ bitik ci kër ga goo xam ne ñoo ngi ci suturlu, waaye seen am-am demeetul noonu. Waaye moom ku góor ki diiraa xew-xew bi di am moom dafa noppi woon rek jàpp njàmburam, waaye teewul nag li soxnaam wax la gëm, ba tax na moom doon na jàppale soxnaam ci téye njabootam ñuy bañ a dem ci kër googu. Waaye teewul nag moom yëkkatiwul benn kàddu gu ñaaw wax ko ci, ndax góor ñi ak jigéen ñi xaw nañ wute jikko ci côté boobu. Lenn ci góor ñi dañoo kuul, ñoom daanaka seen soxna mën nay def dara sax duñ ci dugal seen kàddu, mais nag du ñëpp.
Moom góor googu nag noonu la meloon, ba tax na problème yi moom dugg ci woon, waaye teewul ànd na ak jabaram ci li mu wax. Waaye nag daawul nangu jabaram di xabaabal, maanaam di tooñ. Toujours da koy limité, di ko yemale place am. Bi nga xamee ne xale bi gaañu na nag, soxna si daal di jooy. Am ñenn ci koñ bi ñu ko defal ne ko nag lii da nga koy gëmee suñu borom, nga nangul ko, nga nangu ndogal suñu borom, ndax xale bi amatul woon benn njëriñ, te it diir at yi mu toog ci chaise roulante bi yépp ci fitna ak naqar rek ci nga nekk. Kon dafa noppalu noppal la, kon nag na nga ko santee suñu borom. Loolu nag di xalaat bu rafet bu soxna si mënoon a jël comme xalaat, ndax jàpp ne suñu borom mi leen bind bu la tegee nattu am na lu tax mu teg la ko, kon na ko koy santee. Waaye soxna si déedéet, deful loolu, dafa daal di mu noppi rek, waxul dara. Bis bi nga xamee ne ci lañ koy saraxal, di ko waajal ngir yóbbu ko ngir rob ko, ñu tànt ci koñ ba, nit ñi tàmbalee ñëw. Waaye foofu itam ñenn ñi itam tàmbalee amaat xalaat bu ñaaw ci famille Samb. Cheikh daal di génn, xam ne comme xarit bi, xale bi dégg nañu ne xaritam la ñoon bi ñuy nekk xale, am na lu mu fàttaliku ci loolu, mu ne daal di toog, faaw mu dem rek. Waaye Cheikh bis boobu nekkoon na bis bu mu dul fàtte ci àdduna, moom ak baayam ak yaayam. Rakkam yi jigéen ñoom ci kër gi lañ toog, génn ñu, ndax ki nga xam ne mooy soxna si nga xam ne mooy madame Samb moom dafa génn dem ca soxna ya fañ toog di defar cere yi ak nakka yi. Waaye façon kàddu bu ñaaw bu ne dégg na ko fi, ñu naan ah koñ bi kay léegi dafa rax, am na ñoo xam ne dañ leen di xool, ku ne def ay ses. Mu dégg daal wax yi nga xam ne moom la dégg ñuy wax. Am benn maire bu pànk boo xam ne daf ne ah moom kay am na fi kër goo xam ne yow booy rey nit sax, booy dugg nit sax nga dugg ab jàmbur, waaye koo xam ne sa xarit la, defal na la teraanga, nga def nii doomam ba mu xëy dem dem yoonam. Bi madame Samb déggee loolu, fi mu toog dafa daal di toogaat, maanaam toog na ci chaise de, waaye dafa daal di jug toogaat ci lu gaaw, fit bi ni rafet. Réaction boobu mu def daf koo tiital, ndax xam na ne kon wax jooju ñoom ñoo ko moom, ndax am na wax nu ñu la koy nettalee da ngay xam ne kii di wax yow lay waxal. Mais réaction boobu ñenn ñi bi ñu ko gisee dañ ne ah curki cam, xam na ne moom la ñuy waxal de, wax ji de. Am na ñoo xam ne nag ndeysaan rafetlu ñu loolu, ñoom dañu ne ah te ngeen a bàyyi li ngeen di def, li ngeen def rafetul de. Mais ku wax rek da ngay gis ku la araftu. Madame Samb moom noonu la ko doon dundee. Ki nga xam ne nag moom mooy jëkkër ji moom, wax dëgg Yàlla moom ñu góor ñi la àndaloon, maanaam ñi nga xam ne ñooy kilifa yi di dem ci di waajal xale bi, ñi nga xam ne ñooy kilifa yi. Waaye moom dafa gis ku mu nuyu rek fay bu gàtt nga koy fay, waaye nag doo ko wax dara, ndax góor ñi moom foofu xaw nañ faa tane jigéen ñi. Waaye moom sentir na ne am na lu xew diggante moom ak lenn ci nit ñi, waaye nag du ñëpp, ndax am na ñoo xam ne moom wax dëgg Yàlla du ñu changé ñoom. Lañ lay waxal tànk amuñ ci preuve bu leer, ñoom dañuy jàpp lañ jàpp rek, ndax ñëpp bokkuñu jikko. Waaye xale bi nga xam ne mooy Cheikh moom, ba mu àndeek nit ñi dem ca denc ba, fa la too taxaw, fa mu taxaw ci buntu armée yi nga xam ne nit ñi dañoo taxaw di xaar sëriñ bi nga xam ne mooy seen sëriñ ñoom famille boobu nga xam ne mooy ndey ak xale boobu gaañu ak papaam, di xaar seen sëriñ bi. Nit ñi taxaw bari fa loolu. Mu dégg ay xale yi waxtaan ni ci ginnaaw di jëw Cheikh. Cheikh réaction yi xale yi la gis, ndax Cheikh dafa yeewu, dafa muus. Moom mu arrière ba tolloog ñoom di leen déglu. Dégg benn xale bi naan ah man de sama yaay nee na ñii moom yii dama leen gën a ragal sax, dégg naa xale bi diw mii gaañu de ñoom ñoo ko jàppoon. Maanaam xale yi rencontre ay histoire yu doy waar yoo xam ne bi ko Cheikh teggee dafa ñaq tooy xeb fi mu taxaw, maanaam ku ko gis da nga xam ne kii changé na ba di xonq cur ndax tiit ak naqar. Foofu bëgg naa tourner sax dóor xale yi wala mu dal seen kaw, waaye mu gis ne rek armeel la te ay kilifa ñoo fa taxaw. Moom dafa am yar, mu daal di jëfandikoo woor ma rek, daal di noppi, waxul dara. Waaye rongañ ñi daal di génn, mu wiccax bopp bi, xam ne musiba am na. Ndeysaan tam nañ leen. Waaye noonu nag la problème bi gën a yokkoo, gën a aggravé wu, mu nekkoon loo xam ne doy na waar lool. Ci noonu la ñu àndee xale bi ci jihaad ji, maanaam ci bàmmeel bi fi nga xam ne fa lañ ko war a suul. Armeel yooyu nekkoon armeel yu mag, bokk ci armeel yi gën a mag ci réew mi. Mbooloo mu bari daje woon fa. Bi ñu noppee ba denc ko ba nii di seere ci famille boobu, Cheikh dafa sentir ne ñenn ci koñ bi ñi nga xam ne ay moroomam lañ, ñu ci bari dañ koy daw. Maanaam bu taxawee fenn ba kenn gis gestu gis ne Cheikh la rek, da nga arrière dem taxawaat feneen. Du ñëpp, mais am na ñenn ñuy def loolu. Loolu gën ko yokk pression ak métit bu taratar ak naqar bu taratar. Noonu lañu paree ñu dugg ci oto yi. Cheikh amoon na problème ngir dugg ci oto yi, ndax oto yi fu mu dugg dafay fees te nit ñi dañuy seen xol day xat, duñ nangu puusu sax mel nga toog. Ci noonu nag la amee benn oto bu mu dugg, am ko puusu may ko mu toog, mu dugg ci oto bi. Nit ñi daal di wéyal seen aw yoon ba agsi ci kër gi. Cheikh moom bi mu agsi ci kër gi dafa jubal directement seen kër.
Bi mu agsee seen kër, dafa fekk yaayam ak papaam yépp ñëw. Dafa foogoon ne ñoom ña nga ca sarax sa, ñëwaguñu. Waaye bi mu ñëwee ci kër gi moom Cheikh, nga xam ne moom jaarul sax ci kër gi sarax si xew, dafa wàcc ci oto bi mu jógee rob ba rek jubali seen kër. Fekk papaam ak yaayam ñëw nañ. Ndeysaan, mu xool leen rek, yaramam daw. Ku nekk xool sa moroom, sa rongañ tuuru. Mu nekkoon lu doy waar lool. Fi li ñu yemale épisode 3 bi, ñu jox leen dig daje épisode 4 ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Seen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.